Ah, 2-0 laa wax, 2-0. Ñu gën a dëggal ni xaalis état kenn du ko jël di ko campagne, ndax am nañ yeneen priorité yu ñuy xaar. Nga jël xaalis askan wi di ko campagne, di ko yàq, parce que ñëw ne loolu na fi jeex. Tey lañ ko gën a dëggal, xamal Sénégalais yi dërëm askan wi kenn du ko jël di ko campagne. Da ngay woo say militant ngeen finance seen propre campagne. Buñ ko daan def jamonoy Macky Sall, daf ñëw andil ay gàllankoor ne loolu amul, ñu bloqué ñu, ñu toog, ñu ne Sénégalais xaar leen ba si dëgg dina ñëw. Tey lañ ko gën a dëggal, xamal Sénégalais yi seen xaalis kenn du ko utiliser si campagne. Sénégalais yi patriote yi jóg ñoo wuyu si Ousmane Sonko pour participer, bàyyi suñu lépp ñoo wone Sénégalais yi Sénégal moo ñu ñor, Ousmane Sonko projet bi ñor nañu, avancé nañu, ñu Sénégal jëm kanam. Jub jubal jubanti bi loolu leer na. Ku pare pour jub da ngay leeral, xamal askan wi lu ñu yoroon askan wi, nga taxaw wax Sénégalais dëgg. Bassirou Diomaye Faye ne du ma gouverner si, du ma commencé gouverner si fen, wéy si fen, jeexale si fen, ndax loolu lañ fi daan def. Ñëw fekk fii ay tolof tolof, nëbb ko Sénégalais yi, présenté ñu ne Sénégalais ay projet du ko mos a woon Sénégalais yi, di si liggéey si lëndëm, dans l'obscurité. Sénégalais yi di dem duñu xam fi ñu jëm. Parce que ñëw ne projet baa ngi nii, mu won ñu projet bi, won ñu yoon bi ñu jaar, ñu ñëw fekk si ko.
Waay,
Te projet bi askan wi ñoo koy porté, du Diomaye du Sonko, ñu ñoo koy porté.
merci beaucoup.
Mu xamal ñu fa ñu jëm, ñu xam nañ fi ñu jëm, kenn duñu nax, kenn duñu divertir. Merci.
Merci beaucoup grand bi, merci beaucoup.
Ok.
Bon, man fi may dikkee rek mooy que ni Mouhamad Badiane la, borom seen boobu di Badiane Info, jógee fa Parcelles Assainies. Voilà, léegi man fi may ubbee sama waxtaan mooy que ni Sénégal yi, góor jigéen mag ndaw, rawatina patriote yi, ñoo mën bés daa am lu nekk ci kanam, muy le 17 novembre 2024 bii ñu jëm élection yi. Foofu la ñu war a tàqale ko système bi, gas leen suul leen ñoom ñëpp, jubbanti Sénégal, parce que am na ay saay yu jóg yoo xam ne ni que li ñu bëgg mooy que ni li ñu ñoom li ñu bëgg mooy que ni le 17 novembre bii di ñëw ñu am immunité parlementaire. Am na ci yoo xam ne ni que haute cour de justice bi leen di yor, loolu la ñuy daw. Ku ci mel ni saay bi Ndafa mi ngi woo ay militants pour que ni nañ leen voté ñoom ñu am immunité parlementaire wala boog haute cour de justice bi bu taxaw. Mais nag may wax Sénégalais yi, góor jigéen mag ndaw, rawatina les patriotes, nawoon fa woon bàcc bàccaat incha allah le soir de 17 novembre ñu jaar fan jaaram incha allah. Comme ça ci lañ mën a joxe jubbante Sénégal, teg ko ci daana booraay Sénégal jëm kanam, ñu am émergent ba faw incha allah.
Incha allah.
Merci, merci beaucoup. Merci.
Man maa ngi tudd Mamadou Wane, maa ngi jóge ba Pikine.
Mamadou Wane, ginnaaw bi ñu gisee nag premier ministre génn sorti Bougane bi ak live
Ay futilité yoo xam ne nii dañu bëgg indi ay débat yoo xam ne amul importance réew mi quoi. Dañuy focus ci suñu projet bi mu teg di ko jaay Sénégal, Sénégal 2050. Mais man boog man waxu ay Bougane, dañuy delloo gannaaw quoi, parce que moom débat de personne la indi, te ñun dañuy soxla ci Bougane débat d'idées. Ñun bëgg nañu mu nekk, bëgg nañu ay opposition, mais dañu bëgg opposition boo xam ne débat d'idées lay wax, mais ay waxu naka sa kanam jëmul yéemu.
Lii par kii la de, par 16.
Lii dama ko jënd def ko addiya patriote yi ñoo ngi ñëw. Waaw, bésu tey bi lan la ñu mën a wax? Dañ ko namoon nag, wax dëgg yàlla dañu namoon live, dañu namoon live Ousmane Sonko.
Kii di yaa ci bokk.
Tey li ñu gën a neex, man tey li ma gën a neex tey ci bis bi, tey Ousmane Sonko dafa ñëw en tant que leader politique Pastef tey fii ci arena, ñëwee ko ak ñun patriotes yi dañ ko namoon quoi. Union bii lañu namoon, parce que Kër Massar amoon na ñu wane suñu bopp, Parcelles amoon na ñu wane suñu bopp, rawatina tey mu woon ñu lu mel ni arena, ñu ba pare ñu ne la da ngay ñëw cotiser. Non, Ousmane Sonko kese moo ko mën.
Yaakaar nga ni arena bi maanaam xañ na daanaka miir ko te gis nga ni maanaam ni arena bi mel.
Non, xoolal embouteillage bi ma bàyyi si yoon tëjuñu fii.
Eh président fii dafa tuuti, xajuñu fi de. Beneen yoon na nga jël
Bi ñu ñëwee nga xam ne
président stade bi dafa tuuti. Beneen yoon nañu yóbbu fee jam ñaajo, même bu dee 100 millions de places dañ koy feesal, fii dafa tuuti de.
Ma ne man maay tudd Ibrahima Cissé, dëkk Parcelles Assainies. Bougane Gueye Dany jàngul, amul xam-xam, tekkul fenn, xamu ko. Sonko du morom moom. Xam nga Sonko woote na tey, na woo suba grand théâtre. Bougane nee na nga suba na woote grand théâtre wala Daniel Sorano wala Dakar na woote. Jën sa du fa dem, jën waxuma picc de, jën sa du fa romb, jën du fa dem. Bu dee li mu dëgg si moom, am na xam-xam, am na vision comme le président Ousmane Sonko. Bu suba na woote, waxal leen Bougane na woote suba grand théâtre, c'est permis. Asa mu ngi noonu.
Salaamaaleykum waa Sénégal ak waa monde, ñu ngi leen di leen ziare. Maa ngi tudd Ibou Ngom, bàyyeekoo Kër Massar.
Tey lan nga ñu wax maanaam ci bés bi nga xam ne Sonko ñëw na fii ci arena?
Ilaa daw defoon na man itam defoon na ñoom daa def affaire dafa mel leer na fi mu toll nii, maanaam nu mu tudd pom kenn du ko jaawale ak leen li naan mbojo mbojo alu seen baa ñëw na. Ñi fi nekk di wax ñëpp ay noonu baxal la, ñu wax noonu baxal ak ñoo xam ne amuñu benn argument, débat terre à terre lan wax. Fii Sonko moo fi nekk comme ni ak comme naqari, te incha Allah élection yi jàppa maa la ko wax, dana leen gagné lu kenn musu gis ci àdduna. Maa ngi leen sant leen gërëm yéen média bi nag, kenn du yéen, yéen a ngi liggéey liggéey bi am solo, mais nag bu leen kenn manipuler. Kontaan naa ci yéen, yaa ngeen jëf.
Man lu ma métti rek mooy lu ñu indi fii, man loolu rek moo métti, ndax damaa xam ne fii nii bu waa Yëmbal génne rek day fees. Ñu war nañu yóbbu ci àllum kaañ bi rek, ñu war ñu xam ne carrément ñu ñoo ñenn ñi ñu ay naataangoo daal. Am na ñoo xam ne école moo ñu boole nii rek, waaye du classe. Barki Serigne Touba Mbacke, lii moom ku ko gis moom xam naa ne jarul ngay jug daal di solo sa bopp. Mais instant nii instant man sama xol bi sax instant li ñu nekk nii billaahi bu Yàlla ji wàccoon sax naa ko même bopp mu sell bi. Jërëjëf waay.
Pardon sëñ bi.
Lii Yàlla rek a ko man. Lii Sonko dafa ñëw jàngal leen beneen politique bu bees. Bu njëkkoon dañ doon joxe ay xartum lañ doon joxe.
Gars yi dañu retiré seen candidature.
Cette fois-ci Sonko da nga ñëw def ko entrée. Cela veut dire que ni politique bi dafa changé. Sénégal njuuj njaaj bi dafay war a jeex quoi. Changement, rupture la ñu wax. Lii comme dawul yaram. Sonko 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 rek, Sonko rek. Ku mën na woote, ku mën na woote, ku mën na woote.
Sonko rek. Kese. Amul nanu baxal de. Sonko rek.
Mbégte la, sëriñ bi moo woote. Amul non bu ko kenn tudd, bu ko tudd. Tey ñun la rek. Bu ñuy wax nañu wax ñun ñoo xewle, ñoo aaye. Ku mën na nga def. Benn woote la. Sëriñ bi moo woote te ñëw nañu.
Ku mën na nga def, Sonko rek moo fi nekk.
Le mot du début et le mot de la fin mooy ku mën na def.
Seul seul seul, amul leneen. Sonko seul. Badi mandi kula na ka boylal. Waaw.
Mais kenn waru ñëw fii. Fee la war a man Abdoulaye Wade fii fees na.
Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla Yàlla guddal fanam, may ko wér. Ousmane Sonko tey moo tax entreprise yi tëj tey, di tëj jàkka yi, jumaa yëpp ngir Ousmane Sonko mu sell mi.
Dañoo ñëw
Ñun Sonko rek la ñuy topp.
Ñun Sonko rek lañ topp yow.
Sonko moo ñeme lii, moom moo sañ lii. Ñuy dugg ci biir stade bi di joxe 1000 francs, ñii 10 000, ñii 100 000. Sonko rek ko ñeme, mooy seen baay nag, ku ñeme rek na def.
Dañ ko teg ci yoon, da nga yor sa xaalis di jënd ticket doo ko am. Lii mooy lan nii? Lii mooy lan?
Ku mën na def.
Waaye ticket dama am ticket, maa dama war a sonn, dama taw bay bëgg a dee. Waaye ku ngeen xam kuy sa papa, Sonko seen baay. Dégg nga na xoolal. Waaye feccum liir bu neexee rek day jaay jàpp.
Mais ticket yi ñoo jeex instant yi, gis nga il est 13.
Naa pour mu dolliwaat.
Ah mais bien sûr, dina ko doolewaat parce que il est 13 heures, kenn mënul.
Waaw, loolu jaaxal na te ngoon lañ jëm ah.
Waaw, te ngoon nañ jëm.
Wala nga changé, Ablaye lañ jëm, Ablaye.
Waaw, maa ngi siyaare. Sonko rek, Sonko rek. Sonko rek. Lii rek Sonko moo ko mun quoi. Waaw.
Sonko Sonko lan wax. Ñoo ngi nii jóge ba Argentine. Ndax Diomaye ak Sonko rek, ñun waa diaspora. Ñun moom ku ne xam na ni ginnaaw Yàlla suñu loxo da cee saf saf te duñ découragé. Dañoo gis lu ñu ko jaral. Sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar, tur beeg sant beeg fa bàyyi ko.
Fay nañ la. Bon, man maa ngi bàyyi ko Dakar. Nekk aussi coordonnateur fii ci Mouvement national des enseignants Parcelles. Nekk coordonnateur département Guédiawaye.
Tey gis nañ maanaam président woote fi Ousmane Sonko, nga gis tey maanaam lépp ba ñëppay jeex muy fees. Tey gis nañ participation te lépp nañ koo nangu, maanaam lan ñu mën a wax tey ci bés?
Waaw, donc day prouver rek ne jeunesse bi ni ñu meloon ci moom démb ak population bi noonu lañ melaat ba léegi. Donc c'est une grande première, nit ñi woote meeting wala campagne mu nekk entrée. Ñun gis nañ fi campagne boo xamante ni boo teppee photo leader bi, benn
Effigie poste bu fay gis wala leneen leneen. Te bii ça ne sera pas le cas, incha Allah. Bii ça sera une campagne boo xam ne sera financée par le parti. Kenn du laal xaalisu nguur, kenn du laal xaalisu parti.
Léegi loolu mën a maanaam ci législative yi nga xam ne
Waaw, mais législative yi daanaka wane na boppam, ça se discute. Jël leen na waa ji ratisser fii rek, seen caméra na ratisser, après moom il verra. Donc ça c'est déjà parti, jeex na ba pare. Donc lii motivation bu ndaw rek ak c'est-à-dire day won ne projet bi dafa jàll ba pare. Jeunesse bi gëm nañ ko. Am na nag ñu doon wax ne du sotti, mais donc lii wane na ne jeunesse bi fi ñu jàppoon démb ba léegi tey lañ ci gën a jàpp. Population bi fi ñu jàppoon démb ba léegi tey lañ ci gën a jàpp. Donc dépassé nañ fi ñuy naxee quoi. Donc comme dépassé nañ foofu nag, donc cela dit que ne liñ ci séentu ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko. Donc Sonko, c'est un projet et pour le Sénégal. Sénégal fii ak quelques mois rek, quelques années, incha Allah dinañ gis beneen Sénégal bu wute ko. Merci beaucoup. Merci.
Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, déglu leen, déglu leen. Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, man maay wax ak yéen, man maay wax ak yéen. Xam leen seen bopp, xam leen seen bopp, nekk leen nit, nekk leen nit. Ñun duñu seen morom, ñun duñu seen morom, ñun xaajuñu ci yéen. Bu fekkee wóolu ngeen seen bopp, suba nañ ngeen di suba. Barthélémy Dias laay waxal, sa lambal lambal bi nga nekk ci dëkk bi nga yem. Barthélémy Dias, sa lambal lambal bi nga nekk ci dëkk bi yemal. Ñun duñ sa morom, ñun duñ sa morom. Sonko sa baay la, Sonko sa baay la, mu neex la mu naqare sa baay la. Ñun duñ sa morom. Nit da ngay xam sa bopp. Yow ak Bougane ngeen xamoo leen seen bopp, waaye bu fekkee wóolu ngeen seen bopp, suba na ngeen def nii, suba na ngeen def nii, wallaay dana mun.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Man la Adama Diawara, coordonnateur Pastef départemental bu Pastef Thiès. Une démonstration politique pour montrer que Pastef dafa terminer, ba changer ce qu'on appelle Pastef dafa changer la façon de faire la politique au Sénégal. Aujourd'hui, boo gisee lii, du leen lu dul un financement innovant, montrer qu'il y a une autre façon de faire la politique. Ce n'est plus ñun nommer ay nit ñu jël alalu askan bi, mais ku ci nekk la nga yor aslëf nga daal di koy boole, ñu boole ko, ñu woote pour moo faire une démonstration de force. Opposé wu nag yomb na au niveau des salons ou bien au niveau de la télé, mais wootee lu mel nii moom la ñëpp di xaar, que tout le monde fasse comme ça, ñu xool kan moom am doole ak koo amul doole. Aujourd'hui, on parle de 15 000 places, mais ce qui est sûr mooy il y aura plus de monde dehors que à l'intérieur. Donc aujourd'hui, Pastef a fini par donner l'exemple un peu partout en Afrique et dans le monde. Il y a une façon de financer nos partis de façon illicite, mais également de mobiliser la jeunesse. Et c'est cette jeunesse-là qui va construire le changement au Sénégal. Waa jub jubal jubal bi gis nga ko, lenn la lu dul ku ci nekk nga xam ne réew mi yow yaa ko moom, ku ci nekk nga xam ne le changement, ça commence par toi-même. Donc il nous faut un changement de comportement, il nous faut ñu bëgg suñu réew, il nous faut que lépp lu nga xam ne moom mooy yoon c'est texte ñu daal di teg suñu tànk, mais lépp lu nga xam ne tamit baaxul ñu daal di koy lii. Soo wootee woo defar tali nga gis ne ñoom ñoo ciy jiitu, soo wootee woo agriculture ñoo ciy jiitu, soo wootee woo pêche ñoom ñoo ciy jiitu, loo wootee ñoo ci jiitu, ba pare jël seen alal def ko ci. Jàpp naa ne ñooñu duñu pasar pasare alal askan wi. Les législatives nag, dañu bëgg que les élections soient organisées de façon libre et démocratique, avec la transparence ultime. Et ce qui est sûr, nous allons remporter haut la main partout au Sénégal. Nous allons remporter avec plus de 120 députés, Inch'Allah. Merci beaucoup.
Ñoo ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñëpp, yéen tamit seen taxawaay, ndax bu ñu egsee fii tey mën naa ne c'est grâce à vos caméras et à vos micros. Tey jii moo ñu yóbbu ba ñu am doole bi nga xamante ne am nañ ko. Beneen bi nga xamante ne moom laa bëgg a doole ci li sunu kilifa gi wax, muy Adama Diawara, nga xamante moom la ñuy wax borom Thiès, nga xam ne moom la ñuy tuddee borom Thiès. Tey jii bu Thiès mobilisé tey bu tolloog 9 cars indi ko fii grâce à Adama Diawara, kon ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax. Beneen bi nga xamante ne moom lañ bëgg a wax mooy lii dafa tontu
Ay question yu bare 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 yu ñu doon wax, dañ doon wax naan Ousmane Sonko maîtriser tout ay nitam. Tey wane nañ ko ne Ousmane Sonko mu ngi maîtriser les patriotes ba tey jii. Kañ la leen wax na ngeen ñëw? Barki Demba Ndiaye, am na ñoo xam ne am nañ paas ñëw nañu, am na ñoo xam ne amuñu paas ñëw nañu, am na ñoo xamante ne dañoo financé fayal seen yeneen morom sax pour nañ ñëw bokk ci programme bi tey jii. Bi ñuy ñëw ñoo indaale suñu lekk, ñoo indaale suñu naan, parti bi joxuñu dara, parti bi génnewul benn xaalis daal ne mooy financé ay oto, waaye ñun commune bu nekk ñoom ñoo financé, génnee seen commune seen xaalis oto, génnee seen lekk, génnee seen yére yi nga xamante moom lañ sol tey jii. Beneen bi nga xamante ne moom la ñu war a wax mooy lii référendum la woon. Tey la ñu war a wan opposition bi ne ku bëgg dem mun nga dem jëli jiwaat, récupérer jiwaat sa caution, ndax ku gis lii xam nga ne gagné nañ la ba pare. Référendum la woon, dañ doon xool ba xam Ousmane Sonko il est toujours notre leader charismatique, ndax dañ doon wane ndax Ousmane Sonko mooy sunu baay, mooy sunu kilifa, mooy sunu président, mooy sunu lépp. Tey lii wane waat na ko. Xoolal ñu ñëw rek tey jii, te nee nañ des na ba léegi. Yoon bi bu may ñëw dafa xat a xat a xat, embouteillage boo xamante ne kenn mënu la wax nu mu mel. Lii màggal lan laa ko daan gis ak gàmmu, lii màggal dong laa ko daan gis ak gàmmu. Ay embouteillage ñu ne fu ñu jëm, ñu ne benn méga meeting, waaye lii buñ ko préparé woon kon fu ñu jëm. Kon daal yéen ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Lamine Ndiaye la ñu gën koo xam ci Oustaz Pastef bu Thiès, man lañ jàppoon ex détenu rek, dégg ngeen, jërë ngeen jëf.
Waa magi Pastef.
Lamine.
C'est bon, c'est bon. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu askan bi, di nuyu sama doom yi nga xam ne fu ñu yegg tey yéen ñu ko yeggale. Maa ngi tudd Ndeye Awa Diop, ex détenu. Macky Sall tëj ma le 28 avril bi mu jàppee président Diomaye, ki nga xam ne suñu président xale, ndax dañ ne président xale lay doon, président day am xam-xam, président day jàng, waaye dafay fekk magam ji nga xam ne moom moo ñu tey guidé, moom moo tax tey lépp am li nga xamante ne moo nekkoon suñu combat. Ñu tëdd ñu tëj ñu un an, wonkuñu, yuuxuwuñu, rafuñu. Ndax lan moo tax? Ndax xamoon nañu fan la président Diomaye war a yóbbu réew mi, xamoon nañ fan la président Ousmane Sonko war a yóbbu réew mi. May vice coordinatrice su Atuma gi Pastef département de Keur Massar, boo toutes les six communes, boo toutes les six communes du département nag, ànd ak ay jigéen ñoo xam ne 6 heures du matin la ñu jóg, ñoo xam ne bàyyi nañu seeni lal, waroon na nelaw te nelawuñu, waroon na togg te togguñu. Lan moo ko jar? Président Ousmane Sonko moo woote. Ñu naan nag Macky Sall su fekkee gaynde la, nee na gaynde la, ñun les détenus, ñun ex détenus, waxuma les sénégalais, les ex détenus ñu ngi taxaw pied ferme di ko xaar. Ñun ñi mu jàppoon ay yaayu jàmbur, ay jabaru jàmbur, ñu ànd ak suñuy sœur, kenn lekkatul. Man biñ ma jàppee département de Kër Massar un an, benn jigéen nekkatul woon jigéen, benn jigéen lekkatul woon, benn jigéen naanatul woon. Ñu ànd ak suñuy coordinateur, muy le coordinateur Ousmane Kébé, ànd ak le directeur du port autonome du Sénégal Waly Diouf Bodiang, mu épaulé ñu, jàppale ñu. Kon nag dañ ko naan nañu ñëw bu fekkee ñeme nañu li ñuy wax. Ñu naan Barthélémy Dias, ay waay Dias, li nga nekk ñoo la ko teg, li nga nekk tey ñun la. Tey boo ma nee taxaw tey di ubbi sa gémmiñ di wax ci Sénégal, dañ ni la xale yi Pastef la, jeeg yi Pastef la, góor yi Pastef la. Kon nag dañ lay wax ne ma naar naar yaa ngi nii, dañ ni la boo ñemee nañ ko rencontré face to face, jàkkaarloo ak yow, yow Barthélémy Dias, xamante nañ bu baax. Ndax bi nga ragalee jaar Médina, ñun waa Pastef ñun ñoo laxasaayi woon gunge la ci riiwu Médina yi. Kon nag tey yow boo amee looy wax, dangaa ñàkk jom moo tax ngay wax. Dama ne Barthélémy Dias amoo jom, dangaa ñàkk jom. Mais xaleb Dakar mi ngi ñëw, kooku mooy kan? Abbas Fall dal ci sa kaw. Ñu naan nag puune bi ne ci biir Sénégal di lëmbe, puune bi dangaa bëgg nga noppi. Xam nga luñ lay laaj? Demal nga fayal ñu suñu impôt et domaine yi, ndax fii nga doon taxaw naan Macky Sall du la woo, te chaque 2 heures du matin ñu gaare ay 4x4 jël si la nga ànd ak ñoom. Comme nag yow dangaa mën a wax di am looy wax, ñi la fekke woon sa démb ñu ngi fi, dañ ni la Bougane Dadi, ndeysaan Bougane dangaa ñàkk jom. Bougane yow dangaa at mi jom ji jeexee at moomu nga juddu, dañ ni la wax ci dootul rafet ci yow, ndax yaa ko rafetalul, ndax yow ku sell ki bu génnee wax nga génne te wax waxi ñaaw. Ñun nag dañ ni la trop c'est trop, mayatuñ la virgule. Ñun ñooy jàkkaarloog yow, du président Ousmane Sonko, du suñuy leader, ñun ñii militants yi, sympathisants yi, ñun ñooy wax ak yow, te pare nañu pour ñàkkante ak yow. Suñu coordinateur a ngi nii taxaw, ki nga xam ne dawul sala yaay ndeer, bu ba Kër Massar jógee mu jóg, monsieur Ousmane Kébé ànd ak frère am Waly Diouf Bodiang, ànd ak ay combattants yi nga xam ne bi guerre bi méttee ñi waafoon, moom waa bokkul woon ca ñaya waaf, dafa àndoon ak ñun boot ñu roganduñ. Kon nag dañ lay wax ne yow Bougane,
Tu vas le fermer wala ñun dinañ ko fermer. Te xoolal bës bi ngay wut dootoo ko amati, bës dootoo ko fi amati. Maa ngi jox kàddu bi sama coordinateur mu am lu ci sànni, monsieur Ousmane Kébé.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Bon, daanaka bu waxee ba pare amatul lu mën wax. Tey moom mobilisation lañu fi andi, wane ne dañuy gagné élection yi, parce que lu ñu fi tax a ñëw mooy démonstration de force. Wane ne 150 députés mën nañ ko am dans l'hémicycle ñu mën a organiser dëkk bi carrément. Sàcc yi bëri na, xaalis bi sàcc nañ ko, organisation bi lépp gars yi ñuy wax rek. Tey nag dañu wane ne après les élections, surtout mobilisation yi nii, on va gagner les élections, incha Allah rabbi. Ñëpp département yëpp dañ koy gagner, am 150 députés au moins, diriger doxal carrément, changer monde bi, changer Sénégal, changer Afrique. Loolu moo ñu tax a jóg. Man maa ngi tudd Ousmane Kébé, coordonnateur départemental des Magui Pastef de Keur Massar et vice coordonnateur national chargé de l'organisation. Voilà, ñu ngi leen di gërëm yéen itam, yéen vraiment yéenay tax ñu gis ñu. Donc sonn ngeen si affaire bi trop. Maa ngi gërëm nag waa Magui Pastef yëpp, waa Kër Massar yëpp, ñëpp ñu fi.
Waaw, ñu ngi nii waa Magi Pastef,
Notre les candidats aussi ñu ngi leen di accompagner.
Magi Pastef sont là.
Ramatoulaye Ndom ak Soirée ak ñoom Marie-Ange, ñoom ñëpp ay candidats lañ.
Soirée Marie-Ange.
Dinañ leen accompagner ñu gagner haut la main. Au niveau national aussi, on va tout faire pour gagner le maximum de députés possible. Après ñu diriger pays bi, incha Allah.
Jërëjëf. Waaw, kon tey ñu ngi fii ci arena bi ànd ak délégation Magui Pastef département de Kër Massar ak Magui Pastef national. Man la Serigne Saliou, chargé de l'organisation des relations extérieures et de la diaspora. Tey nag ku gis taxawaay bii nga xam ni on est venu avec une très forte mobilisation du département de Kër Massar ak waa national, ndax dañuy représenter département di représenter national, ndax ay membre lañ Magui Pastef national, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci gën actif. Tey ku ñu gis fii xam ne tey dañoo ànd ak koo xam ne mooy suñu coordonnateur ci comité électoral bi, monsieur Waly Diouf Bodian. Ñu mobiliser nag pour ñëw ànd ak moom fii ci arena bi ci journée bi nga xamante ni journée de mobilisation nationale la. Tey ku gis arena bi fii nga xam ne lii du yëfi como, li ñuy wax ku mën na def, kii dafa man, ndax Ousmane Sonko yaakaar naa vision dépassé na Sénégal. Ndax léegi bi ñuy ñëw rek waa Gambie ñuy naan ndax ñun ak waa Gambie kan moo ci gën a bëgg Ousmane Sonko, ñu ne leen ñun ñoo leen ko gën a bëgg, ndax rawatina nag ñun waa Kër Massar, waa Kër Massar ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko ci àdduna sax laay wax. Non, c'est obligé parce que tous les pactes yu mu signé defee na ko Kër Massar. Premier grand meeting bi mu njëkk organisé au niveau national Kër Massar la ko defee. Ñu ci ñaanal ki nga xamante ni vraiment mooy Mariama Sagna, di ñaan Yàlla yërëm ko, ndax fan yee ci ginnaaw rek lañ ko defal benn wàcce kaamil, ñaanal ko au niveau du département. Ibrahima Seye tamit bokkoon kenn ci ñun di Magui Pastef, moom it daan ci champ de bataille bi. Tey jii suñ ñëwee fii suñ xol day tooy, suñ yaram day tàng, ndax mobilisation bi mën naa ne gëj nañ ko gis depuis mitinu Kër Massar bi, te xalaat nañ ne bu mel noonu dina amaat fii tey. Kon ñun waa Kër Massar on est tey fier pour ñëw fii, ndax ñun liñ def Sénégal yaakaar naa amatul photo. Fii ñu àndal muy Ousmane Kébé, yaakaar naa ku dëkk département de Kër Massar wala ku dëkk au niveau national xam nga ko, muy gaynde Ousmane Sonko. Kii madame Biteye moom tëj nañ ko 11 mois, daanaka at tëdd na ko ci kaso bi. Kon Kër Massar musta des ci ginnaaw ci xeex bi, te du ci mos a des ginnaaw, ndax ku gis jàmbaar yii nekk suñ ginnaaw nga xam ne démb ba tey daanaka siège ba lañ fanaan kër Ousmane Kébé, xëy mobiliser ay kaari kaar tegu ci yoon bi, te jigéen ñi ñooñu gën a déterminé wu ñun góor ñi, ndax lii yaakaar naa ñun échantillon bi rek a nekk nii, mais grand nombre bi ñu ngi ci biir. Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñooy suñu député yi nga xam ne ñoom lañ àndal, di ci jiital ki nga xam ne ñoo bokk convoi ñoo muy Adja Ramatoulaye Ndom, di nuyu soirée, di nuyu ki nga xam ne mooy Marie Ange, ñoom Ousmane Diouf ak Rahim Badji bu Malika ak Sophia Diatta bu Jaxaay. Ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ànd ak ñoom Maro Samb, ñoom Ndeye Mbenda Seck, ñi nga xam ne ay gaynde lañ, ay jàmbaar lañ au niveau du département. Vraiment daal le département de Keur Massar est fier de Ousmane Sonko, est fier aussi de Waly Diouf Bodian, directeur général du port autonome de Dakar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Le coordonnateur départemental Cheikh Diagne.
Tey Kër Massar, je pense que amatul ñoom lu ñuy prouver ci xeex bi ba agsi fii tey. Tey gunge projet bi moo ñu war, te defe naa ni doyen Kébé, depuis 7 heures du matin gars yi ñu ngi ci terrain bi di mobiliser, di yàq bus yi pour ñëw fii. Tey man je dis que ni fii ñu indi tey dafa xat, parce que fii tey Dakar rek, man je me dis que Kër Massar rek mënoon na ko feesal. Tey ñun beneen mobilisation bu ñuy defati, bu ñuy génnaat, maa ngi laaj ñu defe ko biir stade Ablaye Wade ci 50 000 places yi, parce que xajuñu fa sax. Waxuma ni mën nañ ko feesal, mais xajuñu fa. Tey ñun suñu xol dafa sedd. Tey dañu am lu ñu neex parce que lii dañ ko namoon. Génn bii ñu génn tey dañ ko namoon, parce que ñun wane nañ ni li kii di wax léegi, sama frère bi li mu wax léegi, nee na ku mën na def, mais lii du def, lii du démonstration de force. Ñun tey li ñuy wax mooy leer, ay majorité absolue à l'Assemblée kenn waxatu ko. Ñun razzia lañu wax, razzia lañu wax. Li sant yii di ñëw di taxaw duñu sax moroomu les militants de Ousmane Sonko bay nekk moroomu Ousmane Sonko. Donc ñun dañu pare pour faire le razzia à l'Assemblée nationale. On veut que des députés Pastef à l'Assemblée nationale. Et Inch'Allah, le 17, on va œuvrer pour ça et pour l'avoir. Lii dafa wane ni ku mën na def, parce que lii c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal. C'est une première. Parti politique buy dem campagne électorale woo ay militants am ni leen ñëw leen ngeen financé ñu dem, te noonu la ñu mos a demee. Yaakaaroon na ni nag bu ñu jëlee pouvoir bi, on va changer de stratégie. Tey la Waalo gën a aay, tey la gën a neex, tey la ñu gën a am détermination pour accompagner Pastef et pour accompagner.